Waxtu añ jot na. Idrissa am 22 at, sërëng bi lay jëfandikoo ak sonde bi ñu ko sampal bi mu amee 5 at ba léegi.
Depuis ma naan xeme ba am 5 ans ba léegi, 22 ans la am, ba léegi feebar bi bàyyi ma.
Put bi tëju, dara mënu fa jaar. 17 at a ngi nii, xamul lu lekk wala lu naan di saf.
Dem naa hôpital yi bu bari, mais ba léegi sama baat bi dara mënul jàll foofu.
Lu yolom lu amul benn donj la war a jaarale ci raakool bi di lekkukaayam, mooy tax mu mën a dund.
Ay purée, ay ruy forja, lépp foofu lay lekk.
Idrissa def ñaari opération ngir mucc.
Sama nooy bi moo kale. Après ma dem, ma ñëw fii. Fii dangay wax ne sama âge bi ëpp na fii parce que am naa 22 ans léegi. Jour lu ma génn, mu war a génn, médecin bu mag daa ñëw, nga wax ko Idrissa bu ko jàpp kenn ko la baat bi fii risque la, dégg mu ne ko waa il faut ma dem France wala extérieur.
Lile moo indi loraange gi Idrissa nekkee, mu di xeme ñu di ko jëfandikoo lu bare ci kër yi ci wàllu menace.
Su fekkee ne que mun nañ cee jóg, parents yi di bañ a utiliser ci xeme bi ci kër gi, su ko mënee bàyyi ma wax dëgg Yàlla lu baax la ci, parce que xale yi ñoo ngi ciy loru bu baax a baax a baax baax. Ba léegi la sensibilisation dafa mel ni jàllul. Waaw, population bi dafa mel ni sentir guñu effectivement danger bi ci nekk bi xale bi su naanee xeme, parce que su ko naanee rek nekkati na moitié nit lay nekk, parce que lekk bu mu war a lekk mënatul jàll ci put bi, maanaam put bi dafay sténosé, maanaam dara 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 jàllatul.
Bare na ay xale yu amee loraange gannaaw xeme bu ñu naan ci l'hôpital Albert Royer bu Fann. Lu ni mel bare na fi.
Accident domestique te loolu dara indiw ko lu dul sàggante waajur yi dong moo ko indi, parce que xale moom xamul xeme day mel ni meew, soo ko defee day mel ni meew, dañuy jël di ko naan, donc duñu xam. Nañuy bàyyi daal xeme bi ci kër yi.
Tuut tànk bi it naan xeme, mënuta jàllale dara ci putam, xamul li xew, bëgg a lekk ak naan ba mu daan def, waaye lépp lay yàbbiwaat. Waajuram jaaxle, mënu ko bañal lekk ak naan bi ko xale bi di laaj, donte xam na ni du jàllale dara. Ñi amee loraange gannaaw xeme bi ñu naan dañuy faral di xiiboon ndax duñu mën a lekk gi leen di may doole.
Tey jii malade bi mun na ñëw ñu opéré ko, mu dem mu sténosé waat, mu ñëwaat ñu koy dilaat, muy continuer di def ay dilatation, maanaam di yaatalaat put bi. Te xam nga loolu luy jàll ci sonde ak luy jàll ci gémmiñ c'est différent, quantité bi mu war a jot du ko jot, donc day dem ba dénutri, waaw.
Ñiile ñu mën leen opérer ba ñu mën a jaarale lekk geeg naan gi ci seen put.
Dina am na ñoo xam ne génn nañ ci, nañ dem ba tane, nañ dem ba tane nag, waaye dafa metti, feebar dafa metti te charge bi dafa bëri, di nga jaabante hôpital ba sonn.
Opération bi nag yenn saay mu doon li nga xam ne day takku pour njaboot ñi nga xam ne dañoo néew doole, mel ne Idrissa nga xam ne 17 at ba tey mu ngi xaar ku ko wallu ndax mu mën tàmbale di jaarale lekk bi fa mu war a jaar.
Kër gu mag gàngoog di Xelkom Xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom Xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang, fonk ay client am lool. Lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.